Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar. Xam naa damay njëkk a wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla na suñu borom yërëm, xaare aljana bàyyi Macoura Niass, di mag mu xeex ci projet bi te ndeysaan amaana ñu bëree bëri xamuñ ko. Ñun ñi nekk ci pàkku Fleuris bële xam nañu kan mooy Baye Macoura Niass, rawatina man saa wolof ceddo bi nga xam ne dañul jógul saa yu Ousmane Sonko masaana nekk ci xat-xat mu dinu jaajëfal, maanaam di ñu encouragé te di ñu wax jàpp leen, wala bu amee lu xelam dal mu laaj ñu jarbaat lii may dégg mbaa du gàllankoor sa waa ji, mbaa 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 projet bi rek ñor ko. Bi ñu demee ba gaña sax bokk na li ci gën a tax mu ne ma ñu mel ni yow waruñoo bàyyi yow ay saa njóogu ni ngeen doon def di wax, parce que nit ñi dañoo soxla seen ay éclaircissement. Wàcc na liggéey, ñu denc ko tey ci suufus Daaru Rahman, astafurlah, ci suufus Daaru Salaam, kër maam Cheikh Anta. Xam nga Daaru Rahman ak Daaru Salaam moom benn la, ndaxte ci man bokk lu baree bare tax na mu doon benn ci man. Sama maam fa lañ ko denc. Di ñaan suñu borom xaare ko àjjana. Bàyyi Macoura Niass di mag mu am jom, nga xam ne mi ngi dëkkoon Géejawaay, mujj dem Sag Mbaaw tabax fa këram, kër gu yaatu ndeysaan, ba kër gi yegg. Bokk na ci li mu doon dénk nit ñi, maan sama kër gi am yëg-yëg sax di jàpp ne bu dëkkee ci kër gi foofu doy naa yam rek, ndax ni ko Yàlla moomee day mel ni daa gisoon ne, parce que loolu ay nit ñu baax Yàlla dana leen defal loolu. Mais di ñaan Yàlla teg loxo njaboot gi, di ko jàll Lamine Tall ak mboolem ku bokk ak moom. Lii nag may def bokk na ci lu mu daan gën a sàkku ci man, muy jàpp ci projet bi, moom ak sëñ Cheikh Mbacke, moom ak sëñ Mbacke Daar Rahman sama sëriñ ba nga xam ne wàcc na liggéey. Di leen ñaanal suufus Daaru Salaam, suufus Daar Rahman woyof ci seen kaw. Amin. Yàlla na leen Yàlla xaare ca guyaar yu kawe ga yow kawe ya, mboole ñañ fa fekk ak ña leen fay fekk di jullit. Waaw, tey nag lii dama déglu Abdou Mbow mu wax ci wàllu justice ak li ci Ousmane Sonko wax, ak jàpp ne Ousmane Sonko dafa respecté wul justice. Ñàkk a respecté justice mooy état bu justice di àddu mu ñàkk a jëfe la justice àddu. Mën naa wax rek li concerné Ousmane Sonko. Wolof day faral di wax ne ganaar kenn du ko xeebal woppam ndax moo koy yóbbu barsàq. Ndaxte koo xam ne am nga yoon ci saaba si fay ñu bañ ne duñ ko jëfe, loolu ban justice la? Am nga justice jox la ndam ci gestion ñu ne duñ ko jëfe. Waaye loolu nag doole wut ci Ousmane. Xanaa dañoo laal Ousmane laal laalaake ba mu xëy weer leen Macky Sall daanu mel ni rek ca tabat yaddaaga alkuna moom Abu Lahab ak kii loxoom ak alal jamu fàggu woon maa ana wa maa kasaba, maanaam alal jamu donn woon ci baayam wala ay kilifaam ak jamu fàggu. Loolu ba léegi mi ngi fi. Gis nga tooñ lu tax a mucc, su la ko Yàlla wone ci àdduna sax santal suñu borom te xam ne koo yàq àddunaam mu yàq sa alaxira. Commencé ci radiation ak na mu saisir justice ak la ci justice doxale. Waaye nañ dem ci Karim Wade ak lan la ci justice doxal ak Bara Gaye. Fii justice yàgg na fee tooñ de, maa la ko wax. Ousmane daa yegg ci Ousmane, Ousmane def des obéissances civiques muy lu mën a def. Fii ay élèves maître justice jox na leen fii ndam ci diggam ak sëñ Mbaye Thiam. Yow Abdou Mbow nga nekk ensemble di ko tàcc, yaa ñàkk jom. Fii diggante Ahmed Fall Braya ak Mansour Faye, xam ngeen ne Mansour Faye gañewul. Fan la mujj bi Ahmed Fall Braya saisir justice Fouras. Waaye diggante Podor la fa doon am. Waaye 2022 ci bi ñu jotee PV yi Déthié Fall, PV yi ñu jot ci booru dama xamatul Matam la wala Podor, Matam la ci dëkk ñoom Farba Ngom, am ci yoo xam ne PV yi lam leen wan ak liñ leen jox bokkul. Déthié Fall saisir Cour d'appel la yaakaar naa mooy ki yoroon élection yi. Ali Siré Ba la yaakaar naa, xawma Siré Ali Ba wala ki Ali Siré Ba remplacé, kenn la ci. Fan la mujj? Tijjiwuñu PV yooyu te dañ cee war a contentieux la, parce que élection dañuy joxe les résultats provisoires. Soo defee recours dañ ko war a saam, xoolaat ko, contrôler ko. Dañoo lànk. Fii joxe nañ fi ay élection yu ñu amal 2014 ci diggante Khalifa Sall ak kii, waaye 2017 élection yi ak li Khalifa Sall amoon ci élection yi. Fii lu ne la fi justice def. Walfadjri jox nañ ko fi ndam, lu leen état def. Waaye vieux Bokar Samba Dièye ñaata yoon la ko justice joxoon ndam ba nëga ni mi ngi ciy daw. Lépp ci jamonoy Macky Sall la. Lu Macky Sall mas a bëgg ci justice loolu la am. Tey li Ousmane Sonko di wax que mën nañoo nangu ñu ne waaw moo ñëwut, waaye lu ko tey ñëw, loolu justice daf cee waroon a statuer. Yow jox lañ leen certificat médical lu certifié na Ousmane Sonko mii yaramam dafa sutante ak avocat am. Pourtant ngeen continuer juger ko par défaut. Ginnaaw bu yaa xam kayita dogalee dogalam boobu mu defoon, daan ko 2 weer kaso ak 200 millions, lu kenn mësta gis. Som boobu doyu leen, ngeen wuti seenu juge kolo kolo teg mu daan Ousmane Sonko, parce que procureur moo sàkku ci ñu gën a diiselaat peine bi, ngeen dolli ci 6 weer, jëlaat ko yóbbuwaat ko Cour suprême, même juge. Lii fii la xewe. Dëgg la, conseil constitutionnel mën nañ ko sant gërëm ko ci élection yi ñu ne mu jël courage am à deux mains. Mais avant lu tax Cour suprême, conseil constitutionnel doxale noonu? Nañu laale woon intérêt yi député Macky Sall ya, amul lu ñu mës a bañal Macky Sall. Mais bis bi ñu laalee ñu war a def loi boo xam ne mën na leen a tas, dañoo lànk. Kon noonu laay gëmee ni bi ñu nee conseil constitutionnel gii ñaari juge ne dañ leen a ger, Amadou Ba leen ger, waa PDS déposé ay député APR jàppale ko ci, fi la ñu fekk. Nga xam ne yamu leen ci lan la Macky Sall def, yokk ay prérogative OFNAC, Bassirou Gueye nekk ca, nga xam ne bu ko neexoon mu ñëw rek kuñ toppee ger mu def la li ñuy wax garde à vue. Ngeen xam ne su ngeen toppee Macky Sall ci loolu après day raq seen ndigg, ngeen bañal ko ko na député yi mujjoon bañale. Lii moo fi xew. Macky Sall fii la nekk wax ne moo teg ci ay dossier ay conc. Kaaw Bougazelli anamu ku ko génne du justice mayu leen ko ne yaram moom dafa suutanti mu génn dem campagne fi la ñu fekk. Waaye lii yëpp ñu dajale ko ne duñ ko wax, dañ koy wax. Ousmane nag dama laa wax ne la sa jëmm ji ci la Yàlla nara jéggi, maanaam ci la Yàlla jéggi, Yàlla la fi teg pour nga régler Sénégal. Bul ko daw, bu ci bañ ko la xas, bu ci bañ ko la mere. Avenir, l'avenir nous jugera. Li fi Macky Sall defoon ci lu ñaaw, am na ay magistrat yu fi nekk ànd kooku moom. Man jàpp naa li ëpp ci magistrat yi ay nit ñu baax lañ, mais am na ci ñoom ay kuluna. Buñ leen mënee tuddee kuluna mooy comme waa APR ni ñu leen koy tuddee kuluna APR wala nangam nangam. Fii dafa Macky Sall li mu doon def daf ko ànd ak ay kuluna religieux, ay kuluna yoo xam ne ay magistrat lañu. Parce que su may wax loolu, kuluna mënul am degré ba mu am fële. Maanaam fii Sénégal ku fi def xaaju xaajaatu lañ def Congo mënees na laa tuddee kuluna, parce que Yàllaa ñu may ñu nekkoon réew mu démocrate. Ay juges yu mel ni Kéba Mbaye, mel ni ñoom juge Thior, mel ni soxna yu bari yoo xam ne ay juges lañ. Man xam naa ci dara. Nga xam ne la leen ñor mooy àtte dëgg te Yàlla tax, parce que ay jullit lañ, ay way gëm lañ. Alaysa llaahu bi ahkamil xaakimin, yonent bi wax na ko. Juge ñett lañ, ñaari safara lañ jëm, yonent Yàlla Mamadu moo ko wax. Te in huwa illa wahyun yuha.
Waxam du jaas, Yàlla du caaxaan, bàyyi leen tappale. Seytaane gi ci ñenn ñi boole nag naan Ousmane Sonko dafay néewal doole justice. Pourtant ki lay wax loolu moo naan la ni justice doxale ci mbirum Azoura du yoon, moo naan la ni justice doxale ci mbirum Abdou Nguer du yoon, moo naan la li justice doxale même ci Bassirou Gassama, Bassirou Fofana mii ngeen xam ne dafa kàcc ba ñëpp xam ne dafa kàcc, ngeen ne ni ci justice doxale du yoon. Yéen a koy wax. Ki ma ci gën a mere nag mooy ku mel ni Doudou Wade. Yow Doudou yaa war a wax. Yow super puissance sans colère fi la la fekkoon, lu ne teg nañ ko sa nijaay jooju Abdoulaye Wade. Bi Wade faloo ngay doogaa yegsi mu neex comme ni yenn mbër yi di def, bu mbër may daanu wala ménageur ba di ko jëndal ndambe wala yenn saa yi mu may ko cere, doo gis bokki mbër mi. Waaye bu tàmbalee fayee kuy million, ku nekk ñëw di jege di jaay ne maa ko jege. Yow xamoon nañ la dereti PDS masta njalax, masta yëngal sa njalax, mbirum PDS masta yëngal sa njalax. Bu ñu wax loo il a fallu que sa baay Ablaye Wade wala sa nijaay falu ngay doog a lëmbi taxaw ci assemblée bi def li la saf. Tey ngay joxe yee yaay des leçons de morale lu fi justice deful. Moment bi ñuy toroxal Karim Wade, moment boobu nga wax ne yow Macky Sall moo la géré di la yóbbu ngay faju ak a ñëw. Lu tax a wax Abdoulaye Wade dañ koy jaajëfal li fiy démocratie. Gis nga Wade Sonko bàyyi boobu mu xam ne moog Wade, Lat Dior Diop, Samba Laobé Penda dañoo yem, dañoo defal Sénégal lu bari, waaye saa su nekk ci seen ginnaaw yi la ñuy añ ak a reer, di leen dóor, di leen toroxal. Yéen a leen fajal seeni naqar. Bu fi Macky Sall nekkoon tey di leen tey ci gàmb ak lem, da ngeen koo tal sax. Moo tax tey xam nga li Ousmane def loo Cour suprême, loolu mooy weddil sa bopp. Cour suprême dañ ne loi 2017 09 di 17 janvier 2017, dañu ne Cour suprême kenn mënu koo songu lu dul yii, mooy erreur matérielle à ratifier, mooy benn bi, ñett la. Bi ci des mooy lu mu war a àtte te àdduwu ci. Ba ca des mooy wala erreur procédure moo am ci mbirum Ousmane Sonko, wala loolu lañ jàpp ne moo ci am. Waaye boo ko defee weddi sa bopp. Dëgg la, Ousmane Sonko man ngeen a jàpp ne bu ngeen jàppee ne da ngeen koo ñëw sañ nga koo jugé par défaut, mais li ngeen di def nii fi la fekk Sénégalais yi. Rapport boobu ngeen di wax ndax may ngeen ko bala nga ne naan ne fa mu mën faa yegg ak lu ko fa tee yegg. Yow justice war ngaa woolu nit, état central jëlaat ay takk der sukkandiku ci ministre de l'intérieur ñu gàllankoor ko, nga xam ne am nay gàllankoor. Loolu yëpp justice daf ko préparé. Fii nag Sénégal amuñ complexe kenn. Fii xaadi yi ñoo fi nekkoon di àtte. Bi tubaab bi ñëwee la ñu indi lii, ngeen jël seen justice à la française. Fii nag lenn rek moo am. Gis nga Ousmane, yow président Diomaye, bu leen ci bañ dara, def leen ko pour defar. Conseil supérieur à la magistrature mi ngi ñëwaat. Xool leen ci gone yii ngeen xam ne dañoo ragal Yàlla, ay gone ñu mel ni Saaba si Fay ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, nga xam ne seen moral baax na. Parce que képp kuy àtte war nañ laa xool ba ngay xale di jàng, ndax mas ngaa sàcc seen école, wala ndax mas nga fekk ab àtte jéng ca, wala ndax mas nga fekk loo témoin nangam ci enquête de moralité. Na ngeen koy xool, maa leen ko wax. Daa am gone goo xam ne dañ doon def grand contre petit football. Ñun dañ naan arbitre ci suñ biir du am benn problème. Moom mu far ci xale yi, ñu jekku leen ñun mag ñi parce que ñoo leen mag. Mu sàcc mat si pare di ko ndamu. Ma ne ko diw, mu ne ma ne ko ba ñuy wokkatoo nii, lépp luñ la dénkati ci dëkk bi dinaa taxaw buñ la ko jox, parce que ku mën a sàcc wala tappale ci yu mel ni ëllëg mën naa sàcc. Kon bu leen kenn rey, bu leen neexee ne nit ñi da ngeen a def ay select wala da ngeen a tànn ña leen neex, l'essentiel tànn leen ñu baax. Parce que bi ngeen tànnee Ousmane Diagne, nit ñi koy wax yëpp xam nañ ne moo leen ëpp jom. Lii nag taxaw pour wane rek ne ñëpp a yem ci réew mi, mais luy naanu doq, luy naanu yuur bu yeggee ci doq faxas ko day war. Xoolaat leen mbir yi, li ngeen ci man ngeen def ko, parce que bu yàqoo yéen la.
Waruñoo teg fii ay juges yuy jeng, parce que alaysa Allah bi ahkamil hakimin. Jërëjëf.